الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب خلدي على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي بآله وصحبه والحمد صلاة ذي العرش العظيم زمدي بآله وصحبه والحمد صلاة ذي العرش العظيم زمدي.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba Xadim Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soo leen déggee njàng mu am solo moomu, ngeen xam ne ñoo ngi waajal bis bu am solo di bisub sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul. Ñu koy amele nag ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ko amal itam ci ndigalu sëñ Modou Muxtaar Mbacke moom Serigne Abdou Borom dër bi, waaye di ko amal itam ci ndigalu Serigne Jili moom Serigne Modou Bousso Dieng. Bis boobu nag di bisub sant Serigne Touba Cheikhul Khadim boo xam ne nii Serigne Fallou Galas Dieng jànkatu xasida moo koy def, ànd ci ak mbooleem kuréelam gi muy àndal ak mbooleem soppe yi ak daayira yi. Bis boobu war a doon talaata 19 ci weeru avril 2016, maanaam le 19 avril 2016, ñu koy amale fii ci dëkk bu tedd bii di Touba, waaye fii nga xam ne moo di jàkkay muma. Bis boobu nag sëñ Fallou Galas Dieng mu ngi ci woo julliti ak taalibe yi. Mu ngi ko parrainé nag Serigne Keba Thiam. Invité d'honneur yi nag Serigne Khadim Dieng la ak Serigne Modou Khaya, Serigne Soye bu Guèye, Serigne Fallou Galas Sylla di jànkatu xasida ak Serigne Khadim Jonn. Waaye nag di ci fàttaliku Serigne Modou Bousso Dieng radiyallahu anhu, di ci fàttaliku tam Serigne Ibrahima Diop, Serigne Cheikh Sylla ak Serigne Bara Sylla. Bis bi nag incha allah rabbi ngir waajal ko nag, boo leen gisee jataay bi rek nii la fas yéene tëddee. Serigne Ndiaga Diop dana wax ci turu kuréel gi. Buñ ca paree Serigne Fallou Galas Sylla dina wax woo mboolem jànkatu xasida yi nga xam ne nii dañoo nekk fii ci Touba ak li ko wër. Buñ paree ci Serigne Fallou, Serigne Modou Khaya dina jël kaddu gi woo mboolem dëkkandoo yi nga xam ne nii ñoo dëkk fii ci koñ bi. Ginnaaw loolu itam Serigne Cheikh Diaw dina jël kaddu wax ci programme bi nga xam ne nii incha allahu rabbi dina fi am ci bis bi. Ci wetu soxna yi nag, soxna Maam Faati Lay dana wax ci turu soppe yu soxna yi, soxna Ndey Rama An dana wax ci turu maire yi. Buñ ca paree nag Serigne Fallou mi nga xam ne nii mooy woote bis bi dana ci sànni ay kaddu. Kon bis baa ngi noonu, ñu jox kaddu gi Serigne Ndiaga Diop mu daal di woote nag ci turu kuréel gi.
Ku gis suñ toogaay bii nag xam ni dañoo dëgmal bis bu rëy, bis bu tedd, bis boo xam ne amuñu lu dul moom, muy bisu sant Serigne Touba ak def li nga xamante ni rek moo ñu war ci xasaayit Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bis bi nag ma fas yéene wax ci turu ki nga xam ni moo di waa kuréel bi, di ay ndaw yoo xam ni danoo takku booloo, bàyyi lépp loo xamante ni neexul sëriñ bi, ñu ànd ci ginnaaw Sëriñ Fallou Galas Dieng, ñuy amal li nga xam ni moo di liggéeyal Sëriñ Touba ci xasaayitam yi. Bis bu nekk nag dinañ génn alxames wala àjjuma topp ci ginnaawam, nekk ci biir dëkk bi, fépp foo xamante ni woon nañ fa bëgg njàngum xasaayit ñu dem fa. Du ay nelaw moo ñuy tee, ndax Sëriñ Touba bu ñu soxlaa dañuy bàyyi lépp loo xamante ni moom la ñuy def dem wuyu si ko. Liggéey boobu nag ñu nekk ci ay at ba fas yéene dëgmal bis bu rëy bi, bisu sant Sëriñ Touba comme niñ ko waxee léegi, di ko amal. Di wax nag waa kuréel bi ñu ngi ci woo képp koo xamante ni soppe nga wala ngay xarit wara ngay am di jàmm, ñu ngi lay woo ci bis bi ndax amuñu lu dul moom. Bis bi nag buñ ci tuddee waa kuréel bi Sëriñ Ahmadou Touré, ku ci mel ni Sëriñ Mut Saw, mel na ni yóbbaale nañ waa kuréel bépp. Bis baa ngi noonu, ñu ngi leen koy fàttali le 19 avril la. Di ñaan képp koo xam ni teew nga fi, yàlla na si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul faj say aajo.
Bis bi bisub Serigne Touba la, sant Serigne Touba la. Ñu ngi koy amal nag ci njiital Serigne Fallou Galas Dieng mii nga xamante ne moo nu fa dajale ginnaaw yàlla. Mu ciy jiital nag ki nga xamante ne moom moo ko toqi ci xasida yi nga xamante ne nu mel ginnaaw yàlla mooma, muy Serigne Bara Diop, jànkatu xasaayit bu ñëpp xam Touba Ndamaatu.
Ci teg nag ki nga xamante ne mooy kilifa jàngkat yi fii ci Touba di Serigne Khadim Gueye, nga xamante ne moo jàppoon bis bi daaw, jàppaat ko ren. Bu ko defee ñoo koy ànd ak moom ak mboolem jànkatu xasaayid yi nga xamante ne ñoo nekk ci Touba ak li ko wër. Ñu ngi ci woo jànkatu xasaayid yëpp, Serigne Khadim Gueye, Serigne Cheikh Diop Mbaye, ak Serigne Khadim Kebe, Serigne Ousmane Diouf, Serigne Bàcc Diop, Serigne Cheikhouna Mbaj, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, ak Serigne Ibrahima Mbay ak sëñ Mamor Kayre, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo, di leen ko soññu, ñu xam ne bis bi seen bisa. Kenn ku ne seq nga ak Serigne Fallou Galas loo xamante nii bu la woowee war nga ko mën a wuyu si, rawatina nag muy xasida yi si Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Kon bis baa ngoog, ni ko Baye Ndiaga waxe noonu la demee, na ko ñëpp waajal. Incha Allah ñu fanaanee sant Serigne Touba, di ci rendre hommage ñoo ñi nga xamante ne ñoom lañ tudd léegi. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, Yàlla nañ ko séntu ci jàmm ak ci ak jàmm, dundal ko ak jàmm, te lépp luñ fa am ci xéewal ak yiw Yàlla na tasaaroo ci bépp jullit.
Ñoo ngi wax ci turu maanaam mboolem koo xam ne si ne dëkk na ci koñ bi, di ci jiital sunu sëriñ, sunu wasila, Sëriñ Modou Mokhtar, ndax daanaka boo tuddee koñ bi ndax mooy borom koñ bi. Kon nag ñoo ngi koy fàttali bis bi, di ko yëgal ni mu ci daan taxawee, mu taxawee ci noonu. Di woo nag mboolem dëkkandoo yi koñ bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun kenn. Ñoo ngi woo képp koo xam ne si ne soppeb xasida nga te nga bëgg nga xasida, te it lii Sëñ Fallu di def neex na la, ndax wax dëgg Yàlla daaw bi ñu ko defee, biñ ci jógee bari na ñoo xam ne si ne rafetlu nañ ko lool. Ñoo ngi def nag loo xam ne si ne lu Serigne Touba bëgg ci dëkkam bii la, ndax lu baax la te lu baax rek moom lañ war di dox heure bu ñu xëyee. Ndax bis bii nii am nañ ci yéene lool. Suñu yéene nag loo xam ne si ne danañ taxaw di ko wax fii, ndax mënuñu ko, ndax bis bi sëriñ bi dañu ci defal loo xam ne si ne mënuñu ko, ndax Sëñ Fallu dañu ko darajaale woon daaw, ren mu dellusiwaat tegaat ko suñu loxo. Ren jii nag li ñu ci gën a neex mooy dafa boole ñi ñi xaalis ñoo daan ànd bi ñuy ndaw ba léegi, ñun ñëpp mu boole ñu lépp. Ndax tey bu nee sëñ Kéba moom la ko tuddee, daal ci teg Serigne Moudou Xaya, teg ci Serigne Soy bu Guèye, teg ci Serigne Xaarim Dieng, teg ci Serigne Xaarim Jonn. Kon ñun amatul luñ koy deselatuñ ko dara. Ñun Sëñ Fallu ñun ñoo ko cof, waaye moom cofuñu. Fi mu ñu teg ñun teguñu ko fa. Kon nag lii suñu wareef mooy képp koo xam ne si ne sunu soppee nga fa, sunu am di jàmm nga fa, ñoo ngi lay tàllal loxo ci biir réew mi ak bitim réew ak fépp foo ma tax. Man de maa ngi woo képp koo xam ne si ne maa ngi seq yow relation, koo xam ne amoon naa yow relation, maa ngi lay woo ci bis bi. Man bis bii rek laa am, amul beneen bu bis, ndax nit ki la yëg moo la nga xam si ñoom lañ dëkkal ci koñ bi, muy góor ñi. Maanaam bis bi dañ ca soxla góor, ndax baas yi góor a koy def, ndax buñ xëyee kenn ku nekk na dagg sa yitte ñëw ci bis bi. Soxna yi ñoo ngi leen di fàttaliwaat bu baax bu baax a baax waañ wi, ñu gën cee góorgóorlu bu baax, ak bu guddee ñoom ñëpp ñu teel a jekk defaroo ba jekk ñëw dugg ci biir baas bi. Wax dëgg Yàlla tey déglu jàng yi, tey làmb addee yu joxe.
Bu loolu jàllee ñu fas yéene wax li nga xam ne moo ci la programme bi war a tëddee. Suñu xëyee dinañ fi am njàngum alquran ci njiital daaira waa daara yi sëñ Modou Xaban Mbacke Fadilu, ak ci njiital waa daara yi sëñ Modou Moustapha Guèye, ak waa daara yi sëñ Mamor Mbay, ak waa daara yi sëñ Fallou Boy. Suñ demee ba 14 heures dinañ def bernde yi. Buñ demee ba 20 heures mise en place bi, 22 heures ci la ñuy tàmbale cérémonie officielle bi ba 0 heure. 0 heure nag ba fajar gi ñu amal ci njàngum xasaayid yëpp. Ñu ngi ñaan daal ci daraje Sëñ Tuubaa ku fa teew Yàlla nga am mbootum xasida, Yàlla na la dal.
Maa ngi woo bépp jullit ak bépp taalibe ci turu soppee xasida yi ñu jigéen ñi ñëpp. Ku dégg sama kàddu rek maa ngi lay yëgal bis bi le 19 avril 2016, Touba jàkkay muuma. Woo naa ñëpp, ku ma dégg rek xamal ni yaa ngi ci biir. Di ko woo, di woo sama mbokk élèves yi ñëpp, lu ko dalee ba lycée de Mbacké, CEM Gaïndé Fatma ba Mbacké 3, ñëpp maa ngi leen di woo, di leen yëgal suñu bis bi, xam ne li moom rek lañ am. Sëñ Fall nag dañoo sas, ndax mënoon nañoo bañ a woo ni ñëw leen ñu sant Serigne Touba. Képp ku la woo ci sant Serigne Touba rek amul lenn lum la deseel.
Di woo ñëpp, dina xamal ne ñun amuñu lu dul bis bi. Bis bi nag ñu ngi ciy woo suñ moroomi jigéen yëpp, bàyyiwuñ kenn, fas yéene koo tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Mbooleem ku yeewoo ci koñ bi ak ku ñu dégg rek ñoo ngi lay woo, di la xamal ne bu ñu sañoon xasaayida yi ñuy yëkkati di nga ci ñëw. Di sant nag jàngkat yëpp, di ñaan fañ bëgg a àgg suñ borom àggala leen fi.
Di si woo mboolem jullit ak mboolem taalibe, di si woo fu waay mën a nekk, di si woo waa Touba gépp, xam ne bis bii rek moo ñu ñor, Te bis bii rek lañ am. Ñoo ngi si woo ñëpp daal, di woo suñ mbokki jigéen ñi niñ ci taxawee woon daaw, nu ko raw ñu yokk ko ren, ndax amuñ lu dul bisu Serigne Touba Mbacke bii, te moom rek moo ñu ñor, te ay ndaw lañ. Serigne Fallou jël ñu di ñu tàggat ci yoonu Serigne Touba Mbacke bii. Ñoo ngi ñaan mboolem kuy ndaw te doon soppe Serigne Touba rek, ñoo ngi lay woo ci bis bi.
Noo ngi jégalu ndax daanaka kaddu yi mën naa bañ a gudd, ndax li ñu waroon wax lépp wax nañ ko, wala boog li ci ëppoon solo lépp wax nañ ko. Te bis bi ni ko gaa yi waxee rek, gaa yu baax yi jiitu jiital seen kaddu ci cant. Cant nag Yàlla moo ni ku sant ñu dolli la, rawatina sant kan mooy ki nga xamante ni moom rek moo jar a sant, muy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di bis boo xam ni bu doon sama jëm rek la, mën naa ni kon kenn du ko def, waaye rafetu xol ak baax ci ñi nga xam ne ñoom la dëkkal ak ñi nga xam ne ñoom laa nekkal saa yu nekk di yëngu ci xasida yi, rawatina ñi ma dëkkal ci koñ bi, moo tax ñuy feddiliwaat bis bi di ci ànd ak ñoom. Waaye xam nañ ne bu doon suñu jëmm dong la, kon bis bi du am. Ba tax na kon gannaaw bu ñu ko ñaanee te nangu ko ci ndigalul Serigne Sidi Mokhtar, waaye tamit amee ko ci kilifteefuk Serigne Modou Mokhtar mi nga xam ni moom la ñuy xoole fii ci koñ bi Serigne Touba tey, ak sunu sëriñ Serigne Jili Mbàkke mu Serigne Modou Bousso Dieng, ak mboolem kilifa yu bari. Ñu ngi dellu di ko fàttali ñëpp, ndax daanaka woote bi moom woote mënta passé woote, ndax lépp wax nañ ko, waaye nag du ñàkk ñu am ñun ci tudd. Dañ ci jiital nag njabootu sëñ Modou Mokhtar, li ko tàmbalee ci sëriñ Abdou, sëriñ Abo ba ci ki nga xam ne moo ci gën a tuuti tout tànk. Di ci woo tamit sëriñ Ahmed Mbacke, sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Ahmed moom sëriñ Baara, moom tam di suñu wëlëre. Waaye di ci woo sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Saabuso, moom tam gis nañ taxawaayam. Di ci woo ñi nga xam ne tamit Yàlla dogal na ñu bokk ak ñoom di yëngu ci wàllu média. Buñ ci jiitalee sëriñ Alioune Thioune, tudd Soxna Awa Fall mi nga xam ni moo jiite barab bi ci Touba di 97.4. Waaye tamit mënuñoo tudd te waxuñu sëñ Gana Messere, ndax daaw bi ñuy taxawal bis bi moom ak sëñ Xaadim Gueye ñoom ñooñu ko jàppaloon. Tudd sëñ Fallou Galasi la, sëñ Maam Balla Mbacke Maxtar, sëñ Mamour Mbacke xam sa diine, ak mbooleem ña nga xam ni ña nga fa ci ñoo xam ni ay animateur lañ di def ay émission wala ñu ay technicien, ak mbooleem ña nga xam ne ñoo fa nekk. Ni ma ko waxee woon rek nag, bu ngeen gisee ñu tudde bis bi sëñ Keba Thiam, darajaal bit génnut koñ bi, ndax kun ko darajaale mooy sëñ Mourou Xaya, sëñ Xaadim Jeng sunu mag la. Noonu lañ ko bëgg di defee tamit, ndax ñoom daaw bu dul woon ñoom bis bi du jag. Comme ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal ci koñ bi nag, jërul ñuy dem feneen di ko tuddee keneen, nañ ñem ci ñoom rek. Waaw, bëgg nañ bu déwee nit bu ñëwaatee incha allah ñu jaar fii ñu jaaroon. Waaw, mënuñoo tudd jàngkatu xasida te tudd ñu sëñ Fallou Galass Syll mii nga xam ni moom it ku sonn la ci kuréel gi, saa yu nekk mi ngi ci joxe ay xelam ak i xalaatam. Di woo mbooleem ñi nga xam ñoo dëkk ci koñ bi. Bu ñuy wax nag di woote, dañuy jiital ci ñi nga xam ne ñooy suñuy wayjur, ndax wayjur yi ñoom lépp ñoom la. Kër goo fi dugg rek, ña nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ñooy soxna yi ak ñi nga xam ñooy borom kër yi, di suñu mbokki sëriñ si, di suñuy baay ak suñuy yaay, ñoo ngi leen ciy jiital. Waaye tamit fàttewuñu mbokk yi, ndax xam nañ ni mbooleem ko bokk ci sëriñ Masseer Dieng ak sëriñ Alamine Dieng ak ki nga xamante ni moo di sëriñ Ndiaga Dieng, ñoom ñëpp seeni njaboot ñu ngi leen cey woo, ndax nit buy tudd boppam daa war a jiite ci ay mbokkam, te loolu it ñu ngi koy fàttali ñëpp. Suñuy wayjur sëriñ Mamour Dieng ak sëriñ As Dieng, kenn ku ne xam na ni ñoom it lii buñ koy amal, maanaam seen ak jàppandal da ci am, ndax ñoom ñoo ñu toqantal ci yoon wi ba tax ñu mën lii tey. Waaye ci biir jànkatu xasida yi tamit ñu ngi koy fàttali sëriñ Saliou Dieng, di jànkatu xasida, di sunu mag, moom tam dëkk fii ci koñ bi, ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax di ko siyaar. Ñu ngi koy fàttali nag jànkatu xasida yëpp, waaye ni ko sëñ Fallou waxee léegi, bu ñuy tudd dañuy wax sëñ Xaadim Guèye, sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Abdoulaye Diouf, jàngkat yi ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, sëñ Abdou Dia Touba Ndamaatu ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkk Ndamaatu. Maanaam nag bis bi buñ koy def ren, Yàlla dafa dogal mbir mu nekk boo koy def, boo ko yàggee def da nga ci am xel ak xalaat. Buñ ne dañuy sant sëñ Touba, moom foofa rek mënoon nañ fa yam, waaye dañuy sant sëñ Touba, waaye am ci ñoo xam ne nag maanaam dañ leen ci bëgg a fàttaliku, Dañ ci fàttali sax képp bépp jullit boo xam ne jiitu na rek, Yàlla dogal na liñ fi jàng ci alxuraan ak xasida ñoom lañ yéen yool bi. Waaye nag am ñun ca tànn ñoo xam ne dañoo bëgg bu ñu demee ba ci bis ba delloo leen ci njukkal, ndax ñoom liggéey nañ lu rëy ci yoonu murit, te am na ci ñooñu taxawu nañ bu baax a baax. Di ci jiital sunu sëriñ, sunu buntu ci sëriñ Touba, sëriñ Modou Bousso Dieng, di taawu sëriñ Fadilou Mbacké. Waaye di ci toftal sëñ Ibrahima Diop, sëñ Ibrahima Diop jan mi moom sëñ Daouda Diop. Yàlla dogal na bi ñu doon tur tànk di yëngu ci xaside yi, cib atam la ñu njëkk a tàmbali di répété. Daanañ ko def ci sunu kër, waaye moom dañu daan woo diñ ci xiirtal naa leen dem ni ñu di leen ko defee ci sama ëtt bi. Te bi mu jiitu jeg léegi toll na ci at, kon moom tam noo ngi koy fàttali ak njabootam, sëñ Cheikhouna Diop nekk ca bopp ba ak sëñ Moustapha. Waaye moom bis boobu danañ ko ci fàttaliku bu baax a baax. Di ci fàttaliku tamit sëriñ Cheikh Abdou Sylla. Sëñ Cheikh Abdou Sylla rakk la ci sëñ Fallou Gala Sylla mi, ñoo daan ànd di aw sëñ Baara Diop. Boo masaana toog nii mooy toog ci sama wet, mu jiitu ji moom itam daaw ci bis bi taxawoon na ci. Ko gis image yi nga xam ne am na daaw ci 2015 bi, da nga gis ni toog bokkoon na ci ñi toogoon ci ginnaaw sëñ Ousmane Diouf di ko aw. Kon moom tam ñoo ngi ko ci fàttaliku. Waaye tamit di ci fàttaliku sunu wayjur sëñ Baara Sylla mi nga xam ne bu yàggut la wàcc. Moom itam kuréel bii jàng yi nu mujj am fële ca Saalum ci Njum, dañuy dem rek daf ñëw bu ñëw mu daan nuy ñaanal, teg ñu ci aw yoon, daan nañu di ngeen dem ci jàmm te di ngeen dikk. Kooku nga xam ne nag saa yu nekk daan wax ci kuréel bi ak di ñu ci ñaanal, kooku tamit dañ ko ci fàttaliku bu baax a baax. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp, waaye nag dañoo lim ci ñooñu rek. Waaye képp koo xam ne ab jullit nga te jiitu wala nga di murit, na nga xam ne lépp lu ñu fi jàng ci alxuraan ak xasida ñoo ngi la koy ñoo ngi koy def addi Sëñ Tuubaa, yool bi fekk la fa nga nekk. La ma waxoon tout tànk yi may àndal ci kuréel bi nag, mbir mi moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa la rek, man duma ki dara, bis mën naa ñëw sax moom bañ a jiite kuréel bi, keneen jiite ko. Loolu dinañ koy bàyyi xel bu baax a baax, nañ ci góorgóorlu. Sëñ Ablaye, yow mi nga xam tamit Yàlla dogal na nga nekk ca Mouride TV, yow it ñëw def lu am solo lii, ñoo ngi la kiy bàyyi lu xel. Bu ñu àggee ba ci bis ba, lépp loo jàpp na nga ko bàyyi te ñëw teew ci bis bi. Di ko yëgal jàngkatu xasida yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Képp koo xam daal mas nañoo leblante yow ci aw bis, ñëw fekk si la ci bis ba, na nga fexe ba loolee ñu la lebaloon nga dellu si waat yow tam ñëw indil ñu ko fii jàkkay moom, ndax ñun amul lu dul fii ñu gox bi ñu dëkk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, di bis boo xam ne nii ñu ngi ko jagleel sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, rawatina nag ci xasida yi. Serigne Fallou Galas Dieng, jànkatu xasida, di ko def ànd ci ak mboolem kuréel gi muy àndal ak jànkatu xasida yi ak mboolem ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci koñ bi. Mu war a doon nag talaata 19 ci weeru avril 2016. Programme bi nag, comme niñ ko limee noonu lay demee. Buñ xëyee danañ ko ubbee njàngam alquranul karim, waaye dina dundal bëccëg gi ci jàng alquran ak durus xasaayit. Gannaaw bernde yi ak xéwal yi nag ci la ñuy dalal gan ñi, waaye ngont mi itam dinañ ko dundal ci njàngum alquran moomu ak njàngum xasaayit ci durus ak yëkkati. Kon ñu ngi ciy woo mboolem jullit yi ak taalibe yi, di soññ nag mboolem dëkkandoo yi nga xam ne nii dañoo nekk ci koñ bi, moo xam muy góor yi wala soxna yi, rawatina nag ñi nga xam ne nii Sëriñ Fallou day ànd ak ñoom saa su nekk di jàng xasaayit ak seeni waajur ak ñëpp rek. Ñu ngi sàkku ci bis ba ñu teel a ñëw, lépp luñ jàpp rek ñu bàyyi ko ànd ak ñoom ci liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim bi nga xam ne nii képp koo xam ne nii yaa ngi yowoo nit ci liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim da nga ko bëgg a dimbali rek. Kon mbir mi bis baa ngi noonu, di bisub sant Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ren ji nekk deuxième édition bi, ñu ci woo mboolem julliti ak taalibe yi, di ñaan lépp loo xam ne nii def nañ ko fa, moo xam muy alquranul karim, moo xam muy bernde wala jokk ak mbokk, suñ borom nungu ko def ko addiyee Serigne Touba Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Hibbana
ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana
ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Hibbana. وجه لنا سوات دين فائخة ولتكفينا الدهمان والبايخة.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا
ربنا
سالم الحمل سالم يا قديم سالم يا خديم.